Suñ boroom dana dajale jaam ñi mu bindoon ñëpp, ñi njëkk ba ci ñi mujj, ci benn bis boo xam ne dana leen taxawal fi béréb, ñoom ñëpp ñu taxaw jonn, seen nagi bët yi
Fa aslihu bayna axawaykum.
Janloog asamaan rek.
Jullit yépp nee na ay mbokk lañ. Lam ca teg nag mooy na ngeen rafetal mbokk gi. Loolu ci suratul xujuraat, muy lu am solo. Kon loolu lañ bëgg a waxtaane. Kon mbokkoo mooy lan? Nan lañ war a mbokkootim ci lislaam, ci deret, rawatina ci ak taalibe? Kon ñoo ngi sant Yàlla bu baax bi ñu Yàlla dimbalee ñu ñëwaat fekkewaat tey te tal ko. Di ñaan Yàlla tim weeru koor wi ñu dugg, liñ ci jaamu Yàlla ak liñ ci ñaan suñu borom lépp, Yàlla na Yàlla eggaleel ñu ko, barki Xaadimu Rasul. Ndax weeru yërmande la, weeru mbégte la, weer la woo xam ni léppam ay yiw la, léppam tim ay tonowo la. Luñ ci ñaan Yàlla, Yàlla dana ko nangu, ndax moo wax ne ud'uuni astajib lakum, ñaan leen ma may leen. Rawatina ci weer wi nga xam ne bu dee nitu simple dong am na foo xam ni boo ko fa jaaree rek loo ko ñaan mu may la. Weer wi nag ci weer yooyu la gën a mag bokk, te mooy weeru koor, nga xam ne mooy lépp, ci la lépp amee tim, xew-xew yu mag yépp tim ci la amee. Ndax bi nga xamee ne dëgg ak neen feeñ na, ci weer wi la amee, te mooy xaswatu Badrin. Kon tey ak mbokkoo loolu lañ bëgg a waxtaane, mbokk yi. Ak mbokkoo ci islaam mooy lan? Ab jullit dafa war a gëm ne daal jullit jullitay mbokkam. Kon nag bu loolu amee ñu gëm ko ne Yàlla nee na kii seen mbokk mooy ki nga xam ne ab jullit lañ mel ne yéen. Kon nag bim ñu mbokkalee noonu tim war nañoo xam kon lan mooy àq yi nga xam ne ak ay teggin yoo xam ni war na ci diggante mbokk ak mbokkum jullitam. Bu ko defee mu fexe ba àq yooyu ak teggin yooyu mu fexe ba sàmmonteeg moom, waaye fexe ba matal ko ba mat sëkk ci mbokkum jullitam. Nga xam ne jullit bi sax dafa war a jàpp ne daal mbokk gi nga xam ne moom la mbokk jullitam di ci dox lu rafet ak lu baax, mu jàpp ne loolu ak njaamu Yàlla la ci moom. Noonu lañ ko waxe, wa huwa ya'taxidu annaha ibadatun lillah wa xurbatun yataxarrabu ilayhi subhanahu wa taala. Te gis ngeen ne mbokk gu am solo googu, rawatina bu ngeen bokkee ci diine ba pare bokkaat nag ci deret, gis ngeen ne mbokk lu am solo la. Yàlla sax bi mu yónnee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lim ko wax mooy wa anzir ashiratakal aqrabina. Woote bi moom na nga woo ñëpp, ndax Yàlla loolu la ko wax, kaafatan la ko wax, da ko yónni ci nit ñi ak jinne yépp. Waaye nag Yàlla dana ko nag na nga tàmbalee ci say mbokk. Liñ na olof yi wax ne mbay ci sa wewu tànk, muy lu jara bàyyi xel. Kon mbokkoo googu nga xam ne jullit yi moom lañ mbokkoo, moom lañ bëgg a waxtaan tey ci seen émission Soññeek Ziar. Sant ñëpp, gërëm ñëpp, auditeurs yi ak auditrices yi nga xam ne dañoo nekk ci ay gox yu fasantikoo ci àdduna bi, ci continent yépp, ñuy bàyyi xel rajo bi, waaye di bàyyi xel émission bi nga xam ne moom bokk na ci émission spéciale yi auditeurs yi ak auditrices yi fuñ mën di nekk ci àdduna bi. Kon niñ ko waxe woon, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la ñuy tàmbalee. Moom ku bëggoon mbokk la, ku ko doon dox la, ku ko doon wax. Xam ngeen ne ñi nga xam ne sax dafa nàmpandoo ak ñoom, te loolu bu doon ci jamono yi ñenn ñi sax mën nañ koo bañ a jàppe loo xam ni wax dëgg Yàlla mbokk gu jege la. Koo xam ne nii par exemple bu doon Sénégal, ñii dëkk Touba, ñii dëkk feneen, Kaolack, Dakar, Diourbel, fu nekk, Ndar, fu nekk, Louga, ñu am kenn koo xam nii rek ma nga ca Kolda, ñoom ñu tasee woon fa rek, kooko nàmpal leen, nàmpal kii. Waaye ginnaaw ba tim mën naam sax tasewuñ fa, waaye kii dafa jóge tim ginnaaw ba kooko nàmp fa, ñëw fa nàmp. Loolu waaye yonent bi jàppe woon na ko lu rëy loo xam ne nii mbokk yi, ba képp koo xam ne nii rek mus ngaa ñëw ci moom mu xam ne bokkoon ngeen ci ku ngeen nàmpoo, wala kii ko nàmpal moom nàmpal na la, donte du yaayam sax, moom dana la jox cër boo xam ne nii day kawe njort. Li ñuy wax fi ni naan tapis rouge moom la lay lalal, donte sax danga ñëw bay xeex ak ñoom, buñ demee bañ xàmmile ne yow mii nàmp na, nàmpo nga ak yonent bi, yonent bi day sàkku ñu bàyyi la. Même bu saxaaba yi sax am ñu d'accord ak yooyu sax, day d'accord ne kon moom na fay xaalisam, na ko jotal te ngeen bàyyi ko. Képp ku mus a ñëw ci moom noonu la lay def, rawatina kon ak mbokki boppam yi nga xam ne jàpp nañ leen ci xare. Gis nga ne am na xare boo xam ne nii bi nga xamee ne jàpp nañ ci mbokkam, yeew leen ci guddi gi, yeew bi dafa dem ba metti, ñi yeew nga xam ne ci guddi gi ñu ngi binni di wonk wonk yu metti. Yonent bi xam na ne am na mbokkam mu ci nekk, ngir bëgg a wax rek mbokk ni mu foore. Yonent bi dafa mujj yërëm ko, munta nelawati ndax binni mbokkam moomu ni muy def. Ba saxaaba yi ñoo xam ne yonent bi yërmandeem jàpp na ko ci mbokk mi, ne nañ yooye ne nañ yolomal yeew bi. Ah, saxaaba yi sax dañoo mujj bàyyi ko, tekki ko, ndax gis xar kanamu kanam yonent bi, yërmande ji ak tiitaanga ji nekk ndax yërëm googu mu yërëm mbokkam moomu. Gis nga ne Sëriñ Tuuba nafaana allahu bi barakaatihi, moom mi nga xam ne léppam liggéeyal yonent bi la, léppam mu jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daat ne axdimuhu ila duxulil janna, damay liggéeyal yonent bi ba keroog may dugg àjjana. Moom muy moom Sëriñ Tuuba ku fonkoon mbokk la, ku ko bëggoon la. Gis nga ne ay waajuram da leen di ñaanal lu bari, ndax Yàlla ba mu waxee rek ne wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an, lam ci deg rek mooy wa bil walidayni ihsanan. Gis ngeen Yàlla bi mu waxee rek jaamu leen Yàlla te bu leen ci teg kenn, bu leen ko bokkaale kenn, lam ci teg mooy te ngeen rafetal ci seeni waajur. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doonte dafa fekk ay waajuram daanaka bi muy xàmmi, waaye mbokki waajuram yi daf leen a jàppoon, daf leen a fonkoon lool. Waaw, Sëriñ Tuubaa tim xam nga ne tegoon na waajuram foo xam ne nii teguwaay bu rëy rëy la. Waaw, loolu du ñàkk danañ ci def sax waxtaan ci ay waajur, muy loo xam ni Sëriñ Tuubaa bind na ci lu baree bari ci niñ war a fonke ay waajur, niñ leen war a jàppe. Waaye comme tey dañuy waxtaane ak mbokkoo ci lislaam ci deret, gis nga ne Sëriñ Tuubaa day ñaan sax naan wajaal jamia ixwati wa nasabi fi rahmatin yawma shidaadi nasabi. Yow Yàlla na nga def mbooleem kuy sama mbokk wala muy sama xeet bu yawmal xiyaamee ba jafe-jafe yi am, tartar yi am, nanga ko defal yërmande. Kon ñaanal na mbokkam yépp, ñaanal na aw xeetam foofu tim. Kon danga ci xamee ne Sëriñ Tuuba bind na ci tim ne mbokk nañ ko war a jàppe. Mu ne mbokk mooy koo xam ne nii sax dem na ba wax ne mbokk mooy koo xam ne nii day lor boppam sax ngir bëgg am mbokkam jëriñu. Nee na dëgg dëgg mbokk sax mooy boo ko bëggee def dëgg dëgg sax ki nga xam ne sax sa xaritu baay la woon wala sa xaritu yaay, nga jàppe leen, surtout nag bu fi sa yaay nekkatul wala sa baay, ay wëlëreem nga jàppe leen ne sa baay.
Loolu xam nga ne jàpp mbokk foofu la yam. Jàpp mbokk tim, Sëriñ Tuubaa nee na mooy ki nga xam ne sax dafa tolloog sa rakku yaay, rakku yaay ni mu foore, kooku tim nga jàppe ko comme ne sa rakku yaay. Ki toll ne sa nijaay nga jox ko cërub nijaay, ki toll ne mag nga jox ko cërub mag, ki ca toll ne rakk nga jox ko cëru rakk. Képp koo xam ne nii rek dafa war a am ab cër ci yow ci mbokkam kam tollool nga jox ko loolu. Loolu jox mbokk cër munta paase loolu mbokk yi. Sëriñ Tuubaa bind na ci lu baree bari, te mooy mbokkoo gu wér. Saxaaba yi gis nga niñ doon mbokkoo. Sëriñ Tuubaa dafa na wax ne saxaaba yi ñooy seen baay ci diine. Kon bokk na ci àq yooyu nga xam ne ab jullit amal na ko mbokkum jullitam, mooy bu taseeg moom muy wax ak moom di waxu mbokkam ci jàmm ak salaam. Te la ci njëkk mooy mu wax ko assalaamu aleykum wa rahmatullah. Loolu yaakaar naa ku taseeg nit ak ku la mere woon ak lu mu mën li jàppal ak fu mu yaakoon foofu nga ko féete, mu tase yow ne la yàlla na jàmm nekk ci yow ak yërmande yi suñ boroom, yaakaar naa loolu war ngaa kon deltuwaat ginnaaw, war ngaa wàññi xam ne kii de jàmm rek la bëggal. Te loolu mooy li nga xam ne moo njëkk ci ab jullit bu gisee mbokkum jullitam. Yonente bi moo ko santaane sallallahu alayhi wa sallam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullah. Xam ne jullit bi bu defee noonu, nga xam ne loolu dañ ko ko sant muy lu rafet lool. Waaye nag buñ ko ko defee ba pare, bu ko defee ba pare, mbokkum jullit moomu moom farata lay doon ci moom nag. Nga xam ne moom kële même bu ko defee lu baax la, lu rafet, dañ ko sant muy luñ sopp lool, waaye delloo nuyoo bi moom farata la. Te mooy sa mbokkum jullit bu tasee yow wala mu fekk la fenn wala place bu mu mën di doon rek, bu ne assalaamu aleykum wa rahmatullah, yow jullit bi amutoo sago lu dul rek delloo ko ne ko wa aleykum salaam rahmatullahi wa barakaatuhu aw wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ndax lu tax? Yàlla kat moo ñu ko sant subhanahu wa taala ci saar wi di suuratu nisa, te mooy wa iza xuyitum bi taxiyatin fa xayu bi axsana minha aw rudduha. Bu fekkee ne nuyu nañ leen ci ab nuyoo, na ngeen fay bu lu tol noona, na ngeen fay lu gën a rafet loola, wala ngeen delloo lu tol noona. Kon amoo droit sa mbokkum jullit ne la assalaamu aleykum wa rahmatullah, yow nga yem ci rek wa aleykum salaam. Déedéet, alxuraan sëntuñu loolu. Mu ne buñ la nuyoo na nga fay lu gën a rafet nuyoo ba wala lu tol noona. Kon bi mu la waxee rek assalaamu aleykum wa rahmatullah, yow kon il faut nga wax loo xam dana tol noona wala mu ëpp ko. Te mooy kon nga delloo ko wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nga xam ne kon lim la waxoon yow am na loo ci yokk sax, ndax yokk nga ci wa barakaatuhu. Bu la neexee nga dolli ci sax leneen, daa di cay dolli, bu dee olof nga bu la neex, wala làkkat wala loo mën doon rek, bu la neexee nag la nga ca dolliwaat nga dolli ko ca, day tax rek mu gën a rafet. Kon gis nga lislaam ni mu fonkoo ak mbokk, la ci njëkk mooy koo taseel yéene ko jàmm, ñaanal ko jàmm ak yërmande suñ boroom. Te yërmande suñ boroom rek moo mat a ñaan, ndax gis nga ni ma leen ko waxe léegi ci xasida googu fii rahmatin, nga ñaanal kon nag yërmande suñ boroom. Kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tim nee na malaayika yi buñ gisee ab jullit bu romb mbokkum jullitam te nuyuwoo ko, ñoom dañuy yéemu, dañuy yéemu ci kooku ne lii nan la war a mën a amee.
Te nuyu boobu mooy kon mbokkum jullit moo xam ne tase na ak mbokkum jullitam, yéenewu ko jàmm, ñaan lu ko jàmm, ñaan lu ko yërmande suñ boroom. Loolu muy lu jara bàyyi xel mbokk yi, te mooy yonent bi wax ne innal malaikata taajibu min al muslimi yamurru ala al muslim wala yusallimu alayhi, muttafaqun alayhi. Kon ak njullite dafa laaj mbokk yi ak mbokkoo gu wér, waaye ak yéenente jàmm, ndax alxuraan noonu la ko waxe, dee leen waxalante lu baax, wa xuulu linnaasi xusnan, dee leen wax nit ñi lu rafet, di dalal seen xel. Waaye ak njullite mooy tim boo gisee sa mbokk moo xam ne sax dafa belbeli, bu sante Yàlla nga wax ko yarhamukallah wala shammatakallah, kooku tim delluwaat wax ne yaxfirullahu lii walak wala yahdikumullah wa yuslih baalakum. Loo ci mën a wax rek bu jafee ci yow tim, yaakaar naa ne baat yu gàtt la ci ko def moom, bu ne alhamdulillah nga ne ko yarhamukallah. Kon gis nga ak mbokkoo ak njullite dafa am lum laaj loo xam ni leneen laaju ko mbokk yi. Ba bu belbelee sax dafa am loo xam ni dañ lay sant nga defal ko, nga ñaanal ko ko. Wax dëgg Yàlla mbokk yi, nga ñaanal ko yërmande, xam nga ne yërmande moom mooy lépp. Sëriñ Tuubaa da koy ñaan lu baree bari, yaa malikal mulki yaa man jalla an xawadim irham jamial wara yaa hadiyan radaha. Kon yërmande jooju nga xam ne même ku belbeli sax danga ko war a ñaanal. Waaye bokk na ci àq yooyu ti mbokk yi, te yëpp ñuy wax yonent bi moo ko digle, alxuraan tim santaane ko, Sëriñ Tuubaa tim bind ci. Kon cëslaay lu wér a wér la, doon ne Mor Sylla Taïf mooy wax, waaye day wax wax joo xam ni Sëriñ Tuubaa moo ko bind, yonent bi moo ko wax, alxuraan moo ko indi. Kon mooy niñ ko waxe léegi, bokk na ci yooyu nga xam ne tim àq la joo xam ne nii tim bokk na ci dëkkandoo bi wala mbokk mi amal na ko mbokkam jullitam, te mooy bu wéradee mu dem seeti ko. Bu fekkee ne fiñ dëkk dafa sorewut ay kër wala ay quartier wala bu du dëkk bu rëy, nga xam ne dégg nga ne sa mbokk mi gëj nga koo gis mu julli ji wala gëj nga koo gis daayira wala feneen, nga fexe ba laajte ay mbiram. Bu ne leen dafa wéradi, nga dem seeti ko, waaye doo yem ci seeti bi, danga koy seeti ba pare ñaanal ko Yàlla, Yàlla defal ko wér. Te mooy an yacuudahu ida marida wa yadcu lahu bishifaa'i li xawlihi sallallahu alayhi wa sallam xaqul muslimi ala al muslimi xamsun raddu salaami wa iyaadu almaridi wa ittibaacu aljanaisi wa ijaabati daawati wa tashmi arsh. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne àqi jullit ci àqi jullit daal juróom yii la, te mooy raddu salaam, ni ma ko waxe woon léegi, delloo ab nuyoo. Buñ la nee asalaamu aleykum, nga ne ko waaleykum salaam wa rahmatullah. Bu fekkee da caa yokkoon dara, yow tim nga yokk ca mu gën a kawe. Te mooy raddu salaam ak seeti ku wéradi, ak bu Yàlla dogalee sa mbokkum jullit faatu, nga dem ca duggoo ba njébbal ko suñ boroom, nga ñaanal ko. Loolu tim àq la joo xam ne nii sama maas gi dañ koy sàggane, yaakaar ne rek xëy na boo amee temps la wala yooyu, waaye ay àq la yoo xam ne nii tim lu jara bàyyi xel la mbokk yi. Doon ne rek boo sawaree wala yu mel noonu nag, déedéet, àq la joo xam ne danga koo ameel sa mbokkum jullit, te mooy topp ab robam ba ñu rob ko, nga ñaanal ko suñ boroom. Waaye tim bokk na ci tim bu fekkee ne tim daf laa woo ci loo xam ne nii Yàlla bëgg na ko, yonent bi bëgg na ko, ñu baax ñi bëgg nañ ko, nga dem wuy ji woote booba. Kon ijaabatu daawatim Loolu tim àq la joo xam ne nii tim jullit bi da ko ameel mbokkum jullitam. Waaye noonu ñu ko waxe woon tim, bu bëlbëlee tim nga wax ko yarhamukallah aw shammatakallah, noo ko waxee baax na. Yooyu tim muy àq yoo xam nii tim dañ koy fàttalante suñu bopp bu baax, ndax sama maas gi ci baree bari dañ yaakaar ne rek lii daal boo ko defee sax dafa gën a rafet rek, waaye doon ay àq yoo xam nii dañ ko war a ameel kenn wala déedéet, te fekk nag lu jara xam la. Moo tax Alxuraan ne na ngeen di laaj li ngeen xamut, ndax amul kenn koo xam ni am nga droit rek ne man damaa xamut woon, déedéet. Danga ko war a laaj ba xam àq yi nga xam ne war nga ko am nga xam ko ci sa diggante mbokku jullit. Sama maas gi nga xam ne dañ koo déggoon fenn, bu ko defee ñu mën la koo nettaliwaat, wala tim bu fekkee déggoon nga ko ñu fàttalikuwaat te suñ biir, bu ko defee ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Waaye bokk na ci tim ci àq yooyu mooy sa mbokkum jullit bu giñee ne danaa def dara wala duma def dara, nga jàppale ko ca loola. Loolu tim ñu bari dañ yaakaar nag kii daal sama waay la wala sama xarit la rek wala sama mbokk la rek wala am nañ ay relation moo tax kon lii mu giñ danaa fexe ba dimbali ko, wala fi mu jublu danaa fexe ba jàppale ko, waaye bu dul lool nag bu ma neexee ma def ko, bu ma naqaree ma bàyyi, déedéet. Bokk na ci àq yi mbokk yi mooy sa mbokkum julit bu giñee ne danaa def nangam wala mu giñ ne duma def nangam, billahi duma def nangam wala wallahi danaa def nangam, te loola nekkul lu araam, nga fexe ba dimbale ko ca loola nag. Loolu tim àq la joo xam ni mbokk yi lu jar a bàyyi xel la, ndax léeg-léeg nit dana def dara loo xam ne nii tim danga naan bu ma neexee ma jàppale ko ci, bu ma naqaree ma bàyyi, déedéet. Waaye àq la ci sa mbokkum jullit bu giñee ne dana def dara te lam giñ doon loo xam ne lislaam da koy aye, sharia wala aqiqa, kooku nga dimbale ko ci ngiñ moomu nga xam ne giñ na ko. Par exemple, bu bëggoon a dem Dakar, ñëw ba yéeg ci oto bi, am ku ñëw ne ko da ngay wàcc, mu giñ ne duma wàcc, yow fexeel ba dimbale kooko, jàppale ki giñ ba pare nag, ne ko dimbale ko ñi ngiñam loolu ba du wàcc, ndegam giñ na ko ba pare, ndax la muy def tim doonul loo xam ne nii Yàlla da ko aaye, ndax dafa toog ba pare ñu bëgg ko wàcce mu giñ ne du wàcc. Waaye bul ñëw nag mu giñ ba pare nag nga contrecarré ko pour dindi am ngiñam, déedéet, loolu tim du àqi jullit mbokk yi. Bokk na ci tim li nga xam ne ci àqi jullit la, nga xam ne nit ki da koy ameel mbokkam, mooy bu fekkee ne sa mbokkum jullit dafa sàkku ci yow nga laabiire ko ci dara. Man de réew mi fi ni crise bi am wala nangam ak nangam, ah réew sàngam, est-ce que ka fa nekk nga woo ko téléphone laaj ko, waaye yéen seen dëkk boobu yaakaar nga ne fi ni tanewut barab sàngama, wala man de sama doom ji dama bëggoon mu jàngi barab sàngam, ndax yow xamoo fa kenn wala yaa ko ne foofu njàngam foofu lay gën a baaxe. Léegi loolu àq la ci yow miñ ko laaj nga laabiire ko. Bu fekkee ne xam nga ne réew sàngam am na jàmm, nga ne ko réew sàngam fi ni am na jàmm, fii de moom fi ni wax dëgg Yàlla ñun dañu ngi sant Yàlla baax, fii de moom dara amu fi, xam naa ne boo mënee ñëw moom boo ñëwoon fi ni bët mooy tane barab sàngam wala mbir sàngam de mu bëgg a dugg ci dara, nga ne ko man de damaa gis fii, ah damaa bëggoon a takk soxna wala damaa bëggoon a def nangam place sàngam mu ubbi ko wala nangam ak nangam. Bu fekkee ne xam nga ne soxna soosu baaxul ci man te mu wóor ne baaxul, nga ne waxoo ko pour contre clé te dama laa laaj, war nga ma dimbale wax ma loo xam ne dana baax ci man ci loolu. Wala place sàngam nga xam ne baaxul ba pare bu laaj nga ah baax na de, Yàlla baax na, te fekk xam nga ne place boobu bu ko amoon barab sàngam ci lay gën a baax. Loolu yépp mbokk yi lu jara bàyyi xel la.
Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne addiinu nasiha, diine moom laabi rend la. Te Yàlla tim noonu la ko waxe ci Alxuraan ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruuna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkari. Yàlla nee na ci Alxuraan, yéen kat yéen a gën ci nit ñi, xeet yépp yéen ci gën, yéen xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lu tax? Ndax da ngeen di digle lu baax di tere lu bon. Kon digle lu baax ak tere lu bon li ci nekk ci yool kenn xamu ko. Yonent bi nee na woon da ngeen di nekk di digle lu baax di tere lu bon, lu ko may fitna dana ñëw. Kon mbokk yi, liñ naan ay du yem ci bopp borom ba, bañ a nekk di digle lu baax ak di tere lu bon mën naa tax ba Yàlla indi fitna joo xam ni ñépp nag lay far jàppale. Kon li tax ñu gën ci xeet yi mooy dañuy digle lu baax di tere lu bon. Kon loolu tim muy àq yoo xam ni mbokk yi ci ak mbokkoo daf koy laaj bu baax a baax. Mbokkoo jullit day laaj yi nga xam ne wax nañ ko. Lii ma ciy tegaat te mooy juróomeel bi, mooy jullit bi daal lépp loo xam ni bëggal na ko boppam na ko bëggal mbokkum jullitam. Bëgguma añ bu neexut bu ko bëggal sa mbokk, bëgguma reer bu neexul bu ko bëggal sa mbokk, bëgguma ndekki lu neexul bu ko bëggal sa mbokk, bëgguma kër gu taq wala bunt kër bu taq wala samay doom tilim bu ko bëggal sa mbokk. Li nga bëggal sa bopp daal bëggal ko sa mbokk, waaye li nga bañal sa mbokk tim bañal ko sa mbokk. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne laa yuminu ahadukum atta yuhibba li axiihi ma yuhibba li nafsihi. Yonent bi moo wax ci hadis bu wér ne kenn du gëm ci yéen feeg li nga bëggal sa bopp bëggaloo ko sa mbokk. Xam ne lépp lu bon loo bañal sa bopp dim noonu nga koy bañale sa mbokk, waaye lépp loo xam ni dama bëgg fi ni dëkk bi soppeeku, dama bëgg noonu nga bëgg sa sallallahu alayhi wa sallam wax ne na misaalum way gëm yi de te mooy jullit yi piir ci seenu mbëggante ak seen yërëmante ak seenu ñeewante mi ngi mel ne wenn yaram boo xam ne nii bu ci benn cër dee metti léppay mettee doo. Masalul muminina fi tawaadudihim wa tarahumihim wa taatufihim ka masalil jasadil waxidi iza shtaka minhu aduwun tadaa lahu sairul jasadi bi sahri wal xama. Nga xam ne ci misaal mooy ki nga xam ne bëñam day metti guddi wala noppam wala bëtam, lum ci man di doon rek, bët boobuy metti wala tànk bi metti wala bëñ bi metti wala nopp bi metti wala bopp bi metti mooy tax ba bu tëddee yaram wa lépp far dootuñu mën a nelaw ndax loolu. Yonent bi nee na nii nag la jullit yi war a mel, nga xam ne lu ci dal kenn rek yaram bi yépp koy yëgandoo. Xam ne fi ni ki nga xam ne boppam day metti, bopp bi metti boobu fi ni mën naa dem ba nga xam ne nit ki day tàggoo sagoom, nga xam ne léppam da koy yëgandoo. Ak njullit itam yonent bi nee na noonu lañu war a yëgandoo mbokk gi. Xam ne fi ni bopp bi sax boo ko daggoon Yàlla tere far sax yaram wépp kon lañuy boole far suuli. Gis nga àndandoo googu nga xam ne ak jullite moom la ko àndandoo, lu jara bàyyi xel la mbokk yi. Bokk na ci tim àq yi nga xam ne tim jullit bi daf koy ameel mbokkam, mbokk yi mu jara la waxtaane, te mooy mu koy dimbule te du ko gàcceel tim, fexe ba muy am déception. Déedéet, loolu baaxut, loolu du àq, Loolu ñàkk dox àq jullit la ci mbokkum jullitam. Fépp foo xam ni sa mbokk soxla na fa, sa mbokkum jullit soxla na ku ko dimbale wala ku ko jàppale, nanga ko dimbale, nanga ko téyel ay tànkam bam taxaw. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne unsur axaaka zaliman aw mazluman. Yonent bi xam ne moo tax ñu bind ñëpp nee na sa mbokkum jullit nanga ko dimbale, bu tooñee ak buñ ko tooñee yépp nanga ko dimbale. Ñu ne ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye kiñ tooñ moom mën nañ koo dimbale, waaye bu fekkee daa tooñ nag, naka ngay dimbale sa mbokk moo xam ni wóor na le moom moo tooñ? Yonent bi ne da ngeen koy teel a wax ne ko yow yaa tooñ. Loolu ndimbal la. Fe ni nit a ngi dugg ci dara loo xam ni eggut fenn, xuloo bu ndaw a ndaw la wala werante wu ndaw, waaye boo teeloon na daal di gis sa mbokk moomu, mbokkum jullit, woo ko mu xam ne yow ak laabir doo nga jublu, nga ne ko diw de lii nga yaakaar ne noonu la du noonu, nangam ak nangam la, xam naa ne danga yaakaar ne nii la, waaye liw mii de xam naa ne yaa ko tooñ. Lii ma lay wax nag dama la koy wax rek ngir Yàlla. Teel koo wax loola, bu ko defee moom mu teel a deltuwaat ginnaaw balaa mbir ma egg naan fa mbaxane doone benn. Ndax bu ko teeloon a xam mën naa am du ci koon ne, ndax nit a ngi dugg ci loo xam ne nii tàmbalikaay ba yaakaar ne moom moo nekk yoon, mu dem ba tribunal jëli avocat lu nekk ñu atte ko tëj ko wala ñu amaan ko xaalis bu dul jeex. Te ca tàmbalikaay ba bu demoon ca kooku rek ne ko kat maa tooñ jéggal ma, mbir ma fa la yem. Moo tax yonent bi ne unsur axaaka zaliman aw mazluman. Yonent bi tim sallallahu alayhi wasallam wax ne daal amul benn julit boo xam ne nii dana dimbale mbokkam moo xam ne ni suturaam dafa nar a sàggiku, orma jiñ ko joxoon nar a dindeeku, mu fexe ba dimbale mbokkum julitam lu dul Yàlla dana ko taxawal moom moomu dimbale ko ci diggante yoo xam ne nii ay jafe-jafe la fa naroon a am wala ay jafe-jafe naroon na koo dikkal. Te mooy hadis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ma min imri'in muslimin yansuru musliman fi mawtinin tantahiku fi xurmatahu illa nasarahu llahu fi mawtinin yuhibbu fi nasrahu wa ma min imri'in muslimin xadala musliman fi mawtinin tantahiku fi xurmatuhu illa xadalahu llahu fi mawdi'in yuhibbu fi nasrahu. Hadis bi li mu wax mooy amul kenn koo xam ne ni sa mbokkum julit dañoo naroon a xotti suturaam, nga fexe ba sàngal ko suturaam, fexe ba dimbale ko ba personnalité am bañ a wàññeeku, te Yàlla du la indil yow tim bis boo xam ne nii sa personnalité, sa orma, sab sag dafa naroon a sàggiku, Yàlla fexe ba sàngal la lépp. Waaye yonent bi tim mu ne amul kenn koo xam ne nii tim sa mbokkum jullit da ngay fexe ba ñu xotti suturaam, dindi wormaam, xam ne yow yaa fexe bañ def loola, kenn tegatu ko fenn ci koñ bi, ay mbokkam, ay dëkkandoom, ba ci ak njabootam, nga fexe ba dindi suturaam, toroxal ko. Yonent bi nee na ku ko def yow tim Yàlla dana la toroxal ci bis boo xam ne da nga bëgg ndimbal dëgg-dëgg, waaye doo ko fa am, toroxte nga fay am. Kon loolu tim mbokk yi muy lu jara bàyyi xel. Yonent bi tim nee na àq ji nga xam ne jullit ba amel na ko mbokkam jullitam, te bii mooy juróom-ñaareel bi, mooy mu bañ koo laal lépp lu bon, lépp lu bon mu fexe ba soril ko mbokkum jullitam. Loolu tim muy lu jara bàyyi xel. Waaye lépp loo xam ne tim dañ koo sib, nga fexe ba dimbali sa mbokk ba loola moom du ko laal, du ko jege. Doo fexe ba nga xam ne day am lu ko metti ci ba yow, waaye tim lépp loo xam ne tim day tax Ñu sebe ko kooku tim doo ko def, doo ko wax. Ndax yonente bi moo wax sallallahu alayhi wa sallam: kullul muslim alal muslimi xaraamun dammuhu wa maaluhu wa irduhu. Nee na ab jullit bu nekk araam na ci moom ci mbokkum jullitam dereetam. Kon waroo koo dóor, waroo koo gaañ, waroo dóoranteeg moom, ndax dóorante mën naa andi gaañu. Moo tax ñu doon bañ bu baax a baax xeex ak xuloo dina ci yoon wi nga xam ne mooy yoonu Xaadimu Rasul. Bind na ci lu baree bari ci ab julit bu mu tooñ mbokku julitam, bu mu saaganteeg moom, bu mu xasanteeg moom. Moo tax kon mu ne sallallahu alayhi wa sallam araam na ci nit daal ci mbokkum julitam dereetam ak alalam akub deram. Ñett yi araam na ci am mbokkum julitam mu teg ko ci mbokkum julitam, mooy sa dereet bu mu la dóor, bu mu xeex ak yow, bu mu ko def ci sa njaboot tim. Waaye sa alal tim na la ko ñoŋalal, bu mu ko yàq, bu mu fexe tim ba gis ku koy yàq mu bàyyi ci noona. Waaye sa der tim na la ko sàmmal. Luñ wax ci diw ci lu baaxut, yow weddi ko ne ah, dama yaakaar da ngeen jum, waaye diw moom da ma xam ci moom nit ku baaxee ne moom musuma koo gis. Buñ waxee lu ñaaw nga ne déet, yéen dama yaakaar da ngeen a jaawale diw moom, kooku nga xam ne moo fi gën. Buñ ko waxee ci ak njabootam tim noonu noonu ngay waxee ne ah, yéen dama yaakaar ne diw xamu leen ko, hii diw de moo ne bu ngeen ko xamoon chet man mi ko xam dëgg dëgg de, li muy def sax ci suuf sax te ñu bari duñ ko xam ci saase nga xam ne loolu ngay dimbale. Waaye boo déglu ne ah, waaye jamono ji dafa yàqu de, fi ni kay man sama doom sax duma ko miimal dara. Loolu kon du ab julit, du àqi julit, du lu rafet tim. Ab der dafa foor lool mbokk yi, ndax kenn wërta joxañ ci mbokku julitam ci xool boo xam ni sax dafay lor. Sëriñ Tuubaa sax bind na ko ne wa xarumat nasratul ixtixaari. Sëriñ Tuubaa nee na araamal nañ xool boo xam ni xoolu xeebeel la, xoolu xeebeel xam ne moom fi ni da ngay dugg fenn sax am noo xam ne nañ la xoole rek, xam ne ay kilif ay ñu soli basin ñoo fa nekk wala yooyu, nga ñëw rek xaw a woyof, nga xam ne nañ la xoole rek yow xam nga ne wax dëgg yàlla xoolub xeebeel dëgg la. Te loolu tim Sëñ Tuubaa nee na nanga ko moytandiku bu baax, ndax nee na da nga gis ku xeebu lool te fekk ku rëy la ci suñu borom. Da nga gis ku rëy lool, kuy rëy rëylu, soli jasneer, soli costume, lu nekk araamut, baax na ku ko man ndax sant yàlla bu wér a wér. Waaye Sëñ Tuubaa da cay joxe misaal rek, nee na da gis ku rëy lool di rëy rëylu te fekk mook ak nopp si jaboot ñoo yem ci suñ borom. Noonu la ko Sëriñ Tuubaa binde. Moo tax mu ne bala nga àtte kenn dara nanga ko examiner ba pare. Am na foo xam sax moo ne moo tax bul fekk rek, bul def rek kaas boo gis rek, kaas boo gis mu weex tàll rek mel ne ndox mu weex la rek nga daal di koy jël naan, wóorut, parce que mën naa weex noonu rek mel ne ndox te fekk nag du ndoxum kese. Kon loolu tim lu jar a bàyyi xel la, te mooy sa mbokkum jullit nga yéene ko jàmm, waaye di ko xool tim bëtu yërmande, ndax Sëriñ Tuubaa nee na bëtu yërmande dafa am solo lool. Bashaasatul wajhi xayrun min al xiraa, kanam gu leer dafa am solo lool mbokk yi ci ab jullit, waaye di ko xool xool boo xam ne nii danga koy lor, loolu baaxul. Moo tax yonent bi ne jullit dëgg daal mooy ki nga xam ne jullit yi mucc nañ ci làmmiñam, mucc ci ay loxoom. Kon du la wax lu ñaaw, waaye itam du la def lu ñaaw, du ko wax ci sa njaboot, du ko def ci sa njaboot. Mooy al muslim man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Waaye àq yi nga xam ne tim mbokk yi bokk na ci yi nga xam ne tim nit ki da ko amal mbokkam yi yépp nag, ñu jàpp ne ay àq la yoo xam ne nii àq la yoo xam ne danga koo waral, waaye doon lu rafet rek loo xam ne boo ko mënee def ko, déedéet, danga ko war a def.
Obligation la yi, obligation nga xam ne nit ki da ko war a def moom, yi ñu ci lim lépp. Juróom-ñetteel bi te mooy an yatawaadaa lahu wa an laa yatakabbara alayhi, li xawlihi taala fi surati Luqman: wala tusaacir xaddaka linnaas wala tamshi fi l ardi marahan inna Allaha la yuhibbu kulla muxtaalin faxurin. Dañoo bëgg ab julit mu nekk koo xam ne nii daal ku woyof lay doon, comme ni nga ko waxoon léegi rek, bañ a nekk koo xam ne nii da ngay wane ak kawe kawelu ak rëy rëylu. Da ngay woyof lool, woyofal sa bopp. Sëriñ Tuuba mi ngi koy wax ci uqal bukaau ne ñu baax ñooñu daal niñ doon def mooy ñoom kuñ gis rek dañ yaakaar ne kooka moo leen gën a foor, ñoo war a teral tim kii, waaye duñ xaar ci kenn mu yëkkati leen wala mu kawe leen. Ba ci gis nga suñu sëriñ su baax si, ñoom sax yowee xir di leen sujootal sax, waaye ñenn ñi sax da nga leen di déranger ci loolu. Bëgguñu ku leen defal daara, dañ yaakaar ne ñoom ñoo war a defal lépp ñëpp. Te mooy li ñu waxoon léegi ci suuratu Luqmaan, te mooy booy dox sax bul dox. Am na ñoo xam ne bu ñuy dox rek nga xam ne ñii moom ak kawe kawelu la ñuy yéeg, la ñuy jaay bu wér a wér ci nit ñi. Jël sa lépp tim bëgg koo teg ci kaw nit ñi tim, loolu baaxut. Yàlla bëggut ku bari tiitar, koo xam ne nii jaay maanaa suba ngoon, loolu baaxut. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax ngir bëgg nit ki bañ a rëy rëylu, bëgg nit ki mu woyof, waxoon ne na bu kenn fekk mbokkam mu toog ci palaas, ci ban wala lu mën di doon, ak basang wala lu mën di doon, nga ne ko jógal ma toog. Yonent bi nee na déedéet, la fa nekk mooy fexe leen ba yaatante leen rek, te yaatante leen rek, ku nekk yaatal, bu ko defee ñëpp mën a toog. Te mooy li yonent bi wax ne laa yuximna ahadakum min majlisihi thumma yajlisu fiihi walakin tawassau wa tafassahu. Kon loolu tim mooy nit ki dafa war a woyof, wërta nekk koo xam ni rek danga bëgg nag nit ñi di la teg fenn, nit ñi di la jox ay cër yoo xam ne nii tim dafa kawe. Sëriñ Tuubaa bind na ne fa kullu man yansuru fawqa ul kilaab fal kalbu xayrun minhu duna irtiyaab. Sëriñ Tuubaa nee na képp koo xam ni sax dem nga ba yaakaar ne yaa gën ab xaj, ab kalbu, Sëriñ Tuubaa nee na ab xaj moo la gën, ab kalbu moo la gën ci lu amul werante. Kon yëkkatiku ak kawe kawelu lu bon la, ndax xam nga ne loolu moo yàqaloon Iblis, ñu bari moo leen yàqal. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax Sëñ Tuubaa ne na nga woyof lool, waaye bul wane mukk ak yëkkatiku ba misaal ko ci sax ab kalbu. Kon loolu tim mbokk yi lu jara bàyyi xel la. Waaye gis ngeen ne tim ci àq yooyu tim bokk na ci, te mooy juróom-ñeenteel bi, mooy sa mbokkum julit sañoo am sa mbokkum dëkkandoo ngeen dend ay kër, mu am 3 fan yoo xam ne nii gisoo ko te dégg ko. Loola yonent bi nee na baaxul, te àq la joo xam ne tim danga ko ameel sa mbokkum dëkkandoo. Bu ngeen amee ay jafe-jafe tim, ay réeroo day am, munta ñàkk. Ñu naan bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk léeg-léeg tim ñu kiya jaxasoo, waaye nag bu yàggee tim dañoo war a àndaat. Kon lépp 3 fan sañoo koo bàyyi sa mbokkum julit. Tey moom réeroo ngeen, xuloo ngeen, loolu dana am, seytaane dugg na ci, ndax seytaane mooy noonum nit. Noonu la ko Alxuraan waxe: inna seytaana lakum aduwwun fattaxisu aduwa. Seytaane mooy seenum noon, jàppe leen ko mooy seenum noon. Bu fekkee nag fexe na ba dugg ci seen biir, ndax Sëñ Tuubaa moo ne seytaane moom neexut a mucc, laa ta'manu makaida seytaani xabla firaaxi ruuxi lil abdaani. Nee na pexem seytaane moom feek seen ruu gi xajjale ko nag yaram gi rek, bu leen yaakaar seytaane mun leen yàqal. Kon loolu dana am.
Munta ñàkk léeg-léeg ci dëkkandoo ay réeroo am ci, munta ñàkk, mbiru saytaane la, te saytaane Yàlla moo ko dooleel, ndax daf doon jaamu Yàlla bu baax, ndax kaana minal muxarrabina la Alxuraan wax. Waaye bi Yàlla sàkkee yonent Yàlla Aadama ne Iblis sujoodal ko, dane déedéet, rëy moom ne kii man maa ko gën, ndax ci ban nga ko binde, man nga bind ma ci sawara. Gis nga rëy googu lim ko jural. Waaye fekk doon na jaamu Yàlla, Yàlla tim bëggoon na ko lool, Yàlla mere ko, wàcce ko. Waaye nag lam doon liggéeyal ñaan na Yàlla, Yàlla may ko dooleel ko nag. Kon moom du ay la jo moog nit ti mënatuñoo seq lu rafet mukk, ndax fi ni ki nga xam ne sama sëriñ bi ma jébbalu muy sama wasila, ku fexe woon ba nga xam ne bu ma dematee ci sëñ wala bu ma ko jubee sax mu ne duma laa gis, wala bu sëñ bi génn bu moom na ngeen fexe ba duma ko gis, te diwoo fa dem yàq suñ diggante, wax ba tax sëñ bi bëggatumaa gis, wala iyaas billah, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kookee mënatuma koo bëgg mukk, wala boo ko xamee moom kooka wax dëgg Yàlla dana am fu mu la féete foo xam ne nii wax dëgg Yàlla dana doy waar. Iblis mii nag noonu la mel, ndax ku jege woon suñ boroom la, waaye histoire bi nga xam ne am na ko mook suñ boroom ci nit la soqi ko, moo tax nag mu mere nit, du sonn du tàyyi. Moo tax kon nii mu ko waxee ne bu ay jafe-jafe amee ci diggante ay dëkkandoo, amoo droit lu ëpp 3 fan te demaatoo ci sa mbokk ngeen saafu xante ngeen waxtaan. Loolu sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne laa yaxillu li muslimin an yahjura axaahu fawqa salaasin. Kon loola yonent bi moo ko wax ci hadis bu wér ne am jullit sëñ te bàyyi mbokkum jullitam lu ëpp 3 fan. Nee na ki gën nag ci ñaar ñi nga xam ne bu jafe-jafe amee, ndax dana am bul ci yow sa dëkkandoo tim léeg-léeg seeni njaboot, seeni doom wala seeni soxna, léeg-léeg ay réeroo am ci, loolu mënut a ñàkk mbokk yi. Waaye nag nee na ka ca gën mooy ki nga xam ne njëkkaat naa ñëwaat ci mbokkum jullitam, waxtaan ak moom, xamal ko ne lii xëy na seytaan rek la, bu dee suñ diggante seytaan la, bu dee suñ njabootim seytaan rek, wala suñuy soxna seytaan moo ñu bëgg a yàqal, waaye yow ku baax nga, naa keroog man mii damaa mer rek, waaye ak dëkkandoo dafa foor, ndax fi ni kenn koo xam ne dong sa kër ga nga am moo xam foo ko mën di am ci Sénégal, ña nga dëkkandoo ñëpp bu ñu xëyoon rek génnandoo tuxoondoo, fekk si ay millions nga fa def wala yooyu, yow la ngay mujj tuxu rek. Kon nag dëkkandoo ñu naan jàmm ca gën, muy lu am solo mbokk yi. Te dëkkandoo bu baax ak soxna su baax, yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam àjjanay àdduna la. Waaye dëkkandoo ju bon tim ak soxna su bon wala soxna ju bon sawar su àdduna la. Kon tim jàmm, islam dafa bëgg lool jàmm, dafa bañ ay réeroo ak jàppante ay mer, jàppal sa moroom yoo xam ne ni baaxut, yooyu yépp islam da koy bañ mbokk yi. Muy loo xam ne nii kon mbokk yépp jar nañuy bàyyi xel loolu, xam ne sax doonu na rek loo bëgg la, waaye lii àq la joo xam ne danga koo ameel sa mbokkum jullit. Kon juróom-ñeenteel bi wax nañ ko, fukkeel bi nga xamee ne àq la joo xam nit ki ameel na ko mbokkum jullitam mooy bum koy jëw, bum koy jëw, bum koy xeeb, bum koy ayibal, bum koy suufeel tim, wala mu lay tudde ay tur yoo xam ne nii neexu la. Léeg-léeg nga dégg ko xam ne day naan kenn ngóor wala dara, mën naa am ci ay kaf ak yooyu, waaye am na ñoo xam sax liñ lay tudde tur woowu ñu lay tudde yow neexu la, waaye dañ la koy tudde pour sax bëgg lu la metti. Kon loolu tim ay àq la yoo xam ne nii mbokk yi lu jarab bàyyi xel la. Waaye tim hadis yoo xam ni tim waxtaan yoo xam ni tim danga ci jublu rek Mooy daaneel ko wala suufeel ko rek, wala net loo xam ni sax xëy na dëgg la, même bu dee dëgg tim bi mu nekkee xale wala ay erreur yu ko daloon ak nit, nga xam ne loola moom ngay dem sax di nettaliwaat diw nangam, diw ba mu newee nangam, wala barab sangam ba mu fa nekkee de Moustapha xeex diw xeex bu metti ci daw xam ne dem nga ba nekk mag, nit ñi teg la fenn mu bëgg a nettali say mbir. Loolu lépp baaxut. Waaye tim ngay bañ a ñaaw njort tim ci sa mbokkum julit ak di ko espionné, yooyu yëpp tim baaxut. Alxuraan moo ñu ko jàngal ci suratul xujuraat, te mooy aaya bi Yàlla wax ne: yaa ayyuha alladina amanu ijtanibu kathiran min azanni inna ba'da zanni ithmun wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da ayuhibba ahadukum an ya'kula lahma axiihi mayitan fakarihtumuhu. Kon Yàlla moo ñuy jàngal ci suratul xujuraat ne na ngeen moytandiku yenn njort yi. Kon sa mbokkum julit dee ci njort lu rafet, waaye bu ko njortul njort lu ñaaw. Xam ne fi ni mën naa am sax guddi la ñëw dugg këram, wala sax dangaa gis oto bu fa gaare rek guddi nga daal ne diw, comme bu yàggut loolu ñuy wax ne am na Sénégal oto bu gaare wala yooyu rek, wala ñu dégg guddi sax oto boo xam ne dafa romb ca buntu kër ga jàll, ñu daal ne ak moodu moodu diw ñëw na, waaye day ñëw di làqul. Ah, même bu fekkoon ne sax daa ñëw tim dëgg la, waaye bi mu ñëwee génnut fenn, waxul kenn dara, ma nga toog biir këram. Wax dëgg Yàlla, bu fekkee ne du woon ak wéradi wala dara, nga suturaal ko, wàññiwut dara. Te mooy kasiran min azanni inna ba'da zanni ismun. Di ñaaw njort, nee na yenn ñaaw njort yi moom bàkkaar dëgg la. Wala tajassasu, bu leen espionné. Xam ne aw oto sax bu gaara but yaa nga ñëw sax di xool ba xam diwa ñëw wala nangam ak nangam, wala sax diw dafa am problème ak soxnaam, but yaa nga xam ne ah oto bi fi ñëw biig de, bootu sax day jël si bagage yi di xool ba xam ma ngay jël ay bagage am wala déet, wala moo magam bootu ba ñuy xuloo ngay ñëw di xool ba xam lañ waxante, wala nga xam ne yaa ngi xalaat ci ay mbiram, wala yaa ngi def ay mbiram daal di woo police wala dara, wala mu yor ay bagage am nga woo leen police sax ne leen kii wala douane yi wala lii nangam, déedéet. Wala yaxta baadukum baada, waaye tim bu kenn jëw moroomam, bu leen jëwante seen biir. Ndax Alxuraan nee na ndax kenn ci yéen bëgg na mbokkam mu faatu woon ba ñu suul ko denc ko bam ab diir ba yax ya nëpp, yaram wa nëpp, nga dem sulli yàpp wa néew ba nga sulli ko di ko lekk. Loolu de Yàlla nee na fa karihtumuhu, loolu moom bëggu leen ko. Kon nag ku ko bëggut bul bëgg mukk rek def lii, ndax lii nee na Yàlla nee na moog loolu ñoo yem. Kon jëw gis nga nim bone. Hadis boobu ñuy wax nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam mus na ko wax soxnaam, te lam wax sax bu doon si jamono yi daanaka mooy loo xam ne ñun jàppewuñ ko muy dara dara dara. Ku la romboon dem nga ko kee dem bu mi rafet na, waaye daal guddaayam bi xawoon a gàtt wala yooyu rek. Loolu dong yonent bi nee nañ daa jël loxoom dóor ko ci kooku noonu, mu wàcc lumbu deret. Yonent ne ko lii bu dañul woon ak li nga ma jege lépp mënu laa tee dem sawara. Kon mbokk yi, lu mel noonu nañ koy tuub bu baax, tuubal suñ mbokk yi te bañ ñoo dalati mukk, fekkee ne amoon na ci suñ biir, muy lu jara bàyyi xel mbokk yi. Kon kenn bëggut a fekk sa mbokk mu faatu ba pare nga koy lekk. Yaakaar naa bu doon aw rab boo xam nii sax nag wu dee dong ci suba dong ci ngoon bëggoo koo lekk, waxuma laa nag sa mbokk moo xam ni faatu na bañ denc ko, nga dem sulli ko jël yàppam di ko lekk. Yàlla nee na moog lii ñooyam, moo tax mu ne fa karihtumuuhu, bëggu leen ko. Kon fukkeel bi ak ñeent ci àq yi nga xam ne tim nit ki amel na ko mbokkam ci mbokkoo ci lislaam mooy di ko bañ a ŋàññ.
Di saaga wala di ko xas ci loo xam ne nii defu la dara te du yoon tim. Moo xam nag mu ngi dund, moo xam dafa faatu. Ndax am na ñoo xam ni sax réeroo gu ngeen amoon wala seeni waajur, kooku day faatu ba ci ñaaw. Loolu mbokk yi ci ko tere sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yonent bi moo ne sibaabul Muslim fusuuqun wa xitaaluhu kufrun. Jullit yi saagante daal ak faasix mënu koo paase, waaye xeexante seen biir en loolu ak weddi la moom, weddi dëgg la moom. Ab jullit wërta saaga mbokkum jullitam, wërta xeex ak mbokkum jullitam, ndax ki ngay saagantee rek mën ngeen a jàppante, te bu ngeen jàppantee mën ngeen a xeex, te bu ngeen xeexee kenn ki mën naa gaañ moroomam wala mu rey moroomam. Loolu kon mbokk yi lu jara bàyyi xel la. Te képp koon danga rey sa mbokkum jullit te tey ko, yonent bi nee na nga préparé sa dëkk waaye ca sawara, kenn mënu ci dara. Kon loolu jar naa bàyyi xel mbokk yi. Nee na tim ci àq yi nga xam tim jullit ba amel na ko mbokkam mooy mu bañ koo soxore. Ndax am na ñoo xam ne nii sax defoo leen dara, waxu leen dara, waaye dañ laa neexul rek. Loolu nag ñun dañuy wax ne li ci bare, li ci gën a bari ci suñu mbokk jigéen ñi la, ak seen taxawaay bu rëy bi nga xam ne ñoom tim lépp lu baax rek jigéen a ko baaxal, waaye lu bon tim moo ko bonal. Waaye da ngay dégg léeg-léeg, dama bëgg a wax rek ne ci jigéen ñi la ëppee ko ne diw daal daf maa neexul rek. Loolu nag mooy soxor, ndax mandargay soxor daal mooy kii lim am daal bu ma sañoon mu ñàkk ko. Noonu la ko Sëñ Tuubaa définir dëgg-dëgg mooy loolu. Ndax soxor moom lu ko gën a bon amul mbokk yi. Te kon loolu mooy fukkeel beeg ñaar ci nga xam ne ab war na ko bàyyi jullitam. Ndax yonent bi moo ne alxasad takulul xasanaat kama takulu naar alxatab. Nee na boo jël te ko ci sawar ni ba lépp matt ma baax xoree noonu lay demee lakk ba jeex takk. Sëriñ Tuubaa sax nee na na la ci doy rek ne ku soxor moom du nekk ab sang mukk. Alxasuudu laa yasuud. Ndax Sëriñ Tuubaa nee na nan lay nekk ab sang koo xam nii rek li nit ñi am dangaa bëgg ñu ñàkk ko, kooku mënoo doon ab sang, doonte sax dangaa sang ab diir waaye du sax. Nga xam ne kon kii dafa soxor soxor, ñu xëy xëy rek mu gis këram gu rafet wala ay otoom ak yooyu, waaye mujj ga muy mujje moom du baax. Loolu moom Sëriñ Tuubaa moo ko bind. Muy kon mbokk yi bàyyi xel émission rajo Xassida online Touba Monde bi, ñoo ngi leen di siyaare. Ñu ànd ci ak Serigne Modou Mbaye Thiam ci xarala gi ak seen mbokk Mor Syll Taïf. Tey ñuy waxtaane ak mbokkoo ci lislaam, mu doon ponk bu gudd boo xam ne nii rek daa am ay tomb yuñ ci jël, waaye dañ ci defaat ay émission yu baree bari, ndax mbokkoo dafa foor lool mbokk yi, di loo xam ne nii rek mooy lépp. Serigne Touba bind na ci lu bari, ñu baax Lañ ko bindee.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ku baax, maa ngi lay ziare.
War ñoo ngi ziare si la.
Ñoo ngi lay ziare ku baax, tur beeg sant bi.
Ki de ndongo la ñuy wax Daam Gay la.
Ah, sëñ Daam Gay, maa ngi lay ziare bu baax a baax a baax jëwrin.
Ñu ngi lay ziare si la, ana waa kër gi?
Maa ngi lay ziare, naka mbokki télévision yi?
Ñu ngi fi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax a baax.
Naka suñu mbokk yu baax yooyu ñu ngi doon siyaare keroog ci émission bu njëkk ba, maa ngi leen di bàyyi xel bu baax.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Mbokk yi nekk Bologna ak yi nekk Mantoa, ñu ngi leen di ziare bu baax a baax kay.
Jërëjëf sëñ Daam, ñoo ngi lay ziare bu baax gay, ñoo ngi lay ziare bu baax.
Baal wax bu baax a baax ci koor gi.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Daam, ñoo ngi lay ziare di leen ñaanal tawfeex ak taysiir.
Amiin, amiin.
Koor gi daal yonent bi nee na ki perte mooy ku ci dugg ba génn ci de màngoo ci ay yool yu baree bari. Kon yàlla na Yàlla def liñ ci jàmm Yàlla liñ ci ñaan lépp mu nangu ko.
Amiin, amiin yaa rabbil alamin. Ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax, di siyaare mbokki taalibe yëpp, di siyaare sëñ Mamadou ca Sénégal.
Jërëjëf sëñ Mahamadan, waaw moom sëñ Basiru Anta Ñang askay.
Di siyaare bu baax a baax sëñ Moustapha Mbaye Sam.
Jërëjëf, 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 ñoo ngi koy ziare moom tamit.
Siyaare di siyaare Daaru Asanaat moom daal xam naa ne duñ mën a lim ñëpp, waaye ñu ngi siyaare mbokk yëpp rek, fu waaye mën a nekk di ñu déglu rek ñu ngi lay siyaare.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, di rafet lu baax a baax liggéey bi nag, li nga wax nii moom sëñ bi moom am na solo lool. Mbokk maanaam mbokk daal day baat boo xam ni sëñ bi dafa maanaam dafa riis lool.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Te fu ko nit yemale rek yaa ko fa yemale.
Wallahi dëgg la, wallahi dëgg la.
Ca Yàlla ma nga xam ni moom maam mooy sunu borom, ñu bokk ko ak yonante bi ak Sëriñ Tuuba. Kon day mbir moo xam ne dafa yaatu ñëw ba ci sunu rajo bi ñu bokk sax nag, ndax lépp ci baatu mbokk la rek.
Wallahi dëgg la, dëgg la, wallahi dëgg la, mbokkoo gu wér sax moo fi am.
Kay waay, kon nag Yàlla nañu Yàlla defal ñu xam ko ca maanaam di ko dundal.
Dëgg la, amin, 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 amin.
Ni ñu ko Sëriñ Muntaxa waxee, Yàlla fi yàgg lool te wér, ak sëñ Cheikh Jëmb ak kilifay diine yépp.
Amin, allahuma amin, amin.
Ci ñu gën koo dundal ca kenn ku ne ni ko sëñ bi waxee, ka nga tane, ka la gën a jege nga tàmbalee ca ndimbal li la nga ko tanee, la nga koy dimbalee nga tàmbalee ko ca kooka.
Dëgg la, est-ce que.
Maam yow nag sa ndimbal mu agsi na ci ñun, ndax lii nga ñu laa biire nii moom ndimbal lu am solo la, ñu ngi la ci sant bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah, alhamdulilahi rabbil alamin. Kon alhamdulilah sëñ Daam, alhamdulilah.
Seere bu baax a baax, di rafet lu baax a baax jotaay bi.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Ñëpp di fàttali li ma waxoon keroog rek, mbokki auditeurs yi rajo Xassida online fépp fu ñu ma nekk di ñu déglu, nañ xam ne rajo bi am na ab groupe WhatsApp boo xam ne ñun ñoo ko moom, ñun auditeurs yi.
Waaw, loolu jar nay fàttali bu baax ci émission yi sëñ Daam, ndax xam naa ne mbokk yi ñu ngi ci àdduna bépp, te bu ñu sañoon tim yaakaar naa di jotanteeg mbokk yi, bu ko defee seeni programme ak yëpp ñu koy xam, ndax ak mbokkoo la daal, ak mbokkoo la gu wér fii wallahi.
Mbokkoo la te comme li ñu bokk ñun ñëpp, maanaam dañoo dem ba ay xarit am ci lu ne am ci, mbokk gi gën a dëgër.
Dëgg la, dëgg la gu wér.
Skype bi dafa mel na léegi Skype bi njëkk ba dafa am ak soppi ko, xëy na ñu ko amoon ñëpp xëy na dafa am ay jafe-jafe, ñu xam ne groupe WhatsApp moo gën a yomb.
Moo gën a yomb kay, waaw, moom kay dañ koy yëgal auditeurs yi rek ne am na groupe WhatsApp, bu ko defee parce que Skype bi ñu bari fi ni installation bi dafa xaw a am jafe-jafe ci ñoom.
Mu ngoog léegi nag ku jox numéro, ku woote ci Skype bi joxe sa numéro wala nga maanaam nga numéro boobu nga xam ne moom la moom ngeen di faral di joxe ba bu Baye Fall Thiam bi, boo ko joxee rek dana la dugal ci groupe WhatsApp bi.
Incha allahu taala, incha allahu taala dañ ko joxe, bu ko defee mbokk yi koy bàyyi xel bu baax, incha allah.
Waa kay, jërëjëf sëñ bi, ñoo ngi siyaare baax, maam dañoo toll ci jamonoy naafila nag, waaye dama woon naa dugg siyaare rek.
Ah waay, jërëjëf sëñ Daam, jërëjëf, boo duggee rek duggaaleel nga ñëpp, jërëjëf sëñ Daam.
Jërëjëf, jërëjëf, tarkalla.
Jërëjëf sëñ Daam, jazakumullah xayran. Jërëjëf Serigne Dame Gueye, jërëjëf, doon wootee ci Treviso, moom tim ñoo ngi koy ziare. Buñ ko ziare rek ziare nañu auditeur yépp, bàyyiwuñ kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Niñ ko waxe woon rek, tey ñu doon waxtaane ak mbokkoo ba lim ci tomb yooyu nga xam ne yépp lim nañ ko ci. Bokk na ci tim mooy ne bum ko nax, bum nax mbokkum julitam, bum nekk tim di ko wor, ndax Yàlla moo wax ci suratul Ahzab ne wallazina yusuuna almuminina walmuminaati bi gayri maktasabu faqad ihtamalu buhtaanan wa isman mubinan. Yàlla moo wax ci saar woo xam ne nii mooy Ahzab, nee na ñi nga xam ne dañuy lor way gëm yu góor yi ak way gëm yu jigéen yi ci loo xam ni defuñu ko, nga xam ne da nga leen di tuumaa rek, di leen nax wala di lekk seen alal, wala ngay wax loo xam ne nii rek yaa ko teg seen kaw te demewul noonu, fexe ba nax leen. Yàlla nee na ñooñu de gàlloo nañ mbugal ak bàkkaar mu rëy rëy boo xam ne nii lu jara bàyyi xel la mbokk yi. Kon naxaate, yonent bi ne woon képp koo xam ne ni daal da nga ñuy nax wala ngay jël ngànnaay di ñu ko juble, nee na bokkudoo ci ñam. Hadis boo xam ni Muslim moo ko nettali, te mooy man xamala alayna silaaha wa man xashana fa laysa minna. Képp ko ñuy nax wala nga jël ngànnaay jëmale ko ci ñun, ci sa mbokkum julit, yonent bi nee na boobu moom nekkatoo ab julit. Kon fukki tomb yooyu ak ñaar mooy yi nga xam ne dajale woon nañ ko ci Àq yoo xam ne nii yu tuuti la, yi nga xam ne jullit amel na ko mbokkum jullitam, waaye jeexul, ndax kenn mënu koo jeexal ci benn émission. Incha allahu taala ay émission yu bare bare bari lañ ciy def, te mooy mbokkoo googu nga xam ne mooy mbokkoo ci lislaam. Comme yonente bi ne waxoon ne bu leen jëwante, Sëriñ Tuubaa nee na bul yaakaar ne nag ne bàkkaarub jëw, Sëriñ Tuubaa nee na bul yaakaar ne nag ci ki koy wax dong nag la jëm. Musiba moom bul yaakaar ne fi ni ku ñëwoon naan Mor Sylla, ah Mor Sylla da day sóob rek, waaye man mi ko xam, man mi bokkoon ak moom nekk fële Bergamo wala fii, wala bañ nekkee Angleterre ñoo bokkoon nekk, wala Espagne, wala mos nañoo ànd sax jóge ci yoon wi Italie ak nangam, man maa ko xam, wax ci ay seere yoo xam ne nii dara amu ci. Même bu amee tim bu lee dëgg, Sëriñ Tuubaa nee na bul yaakaar ne nag mu koy wax yow nga toog fa di ko déglu intérêt wu ci li muy wax. Sëriñ Tuubaa nee na bul yaakaar ne bàkkaar bi kiy jëw dong moo koy am. Sëriñ Tuubaa moo ko binde: wala tasunnu anna ismal ghiba yaxtassu bil qaa'ili fi l musiba, fa fi hadisihi salaatu rabbihi alayhi wal ali maan wa sahbihi. Sëriñ Tuubaa noonu la ko binde mbokk yi. Ghibata xad yastamiu yusharikul xaa'ila fi ma yasmau. Sëriñ Tuubaa nee na bul yaakaar ne bàkkaarub jëw ci ki koy jëw dong la jublu, déedéet. Nee na ki nga xam ne tim buy jëw yow yaa ngi déglu jëw yooyu, Sëriñ Tuubaa nee na yaag moom tollu ay bàkkaar. Sëriñ Tuubaa nee na yow tim am nga san ci bàkkaar. Sëriñ Tuubaa nee na lii ci hadiisu yonent bi la ñëwee sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Sëriñ Tuubaa nee na mi ngi mel ne kuy jaay, ndax dafa am loo xam ne ni yow miy dimbale kooko, parce que am na loo xam ne nii fi ni araamut, jaay jaasi araamut, jaay paaka araamut, waaye nag bu fekkee ne ki nga koy jaay danga xam ne boo ko jaay day dem agressé ci nit, nee na yéen a yem ci bàkkaar boobu. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne wa kullu man atlaxa usnay isuda ilal hawa fa sawfa ya'lamu xada. Nee na képp koo xam ne nii rek koo dégg muy wax lu ñaaw rek, oh même ci politique bi sax boo déggee ñu ne diw opposant bi wax lii ci yu nga xam ne da ngay intéressé ca wax ja, nga xam ne da nga koy déglu jox ko say nopp. Sëriñ Tuubaa nee na da nga rëcc bu ëllëgee, nee na da nga xam boo demee ci suñ borom da nga xam li nga doon def bu baax, ndax yàkkee yéen a yem bàkkaaru. Te gis ngeen bàkkaaru jëw bi ni ko alxuraan waxe, moog lekk sa mbokkum jullit mu faatu ñoo yem. Kon nag bu sa mbokk wala bu kenn dee jëw sa wet nga jox ko yitte, au lieu kon sax nga ne diw moom loolu de xamu ko ci moom, diw moom moo ne ku baax la de, même bu amee sax nga ne kon de xam naa réeroo am rek, waaye te saytaane bari doole, waaye diw moomu nangam. Waaye nag kii daal di intéressé ci la muy wax ne ah dégg naa, boo demee ne dégg naa diw nangam, dégg naa diw nangam, dégg naa diw nangam. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne fa baadiri tawbata wa rushda tamis min qabli xalqi baabiha yaa multamis. Sëriñ Tuubaa nee na bu la Yàlla nattoo nag ba bàkkaar yi ci baree bari nga am ko, Sëriñ nee na gaawal nag dellu suñ boroom, tuubal ko, sàkku ak njub nag bu baax a baax bala ñoo ubbunt yi. Yow mi nga xam ne dangay wut lu baax, gaawal wuti loolee, tuub ki suñ boroom, jublu ak njub bala ñoo ub bunt yooyu, bunti tuub yi. Te mooy bu demee ba nit kiy sukkuraat foofu moom tuub jeex na fa, waaye feek loolu amagul rek bunti tuub yi moom ubbi nañ ko, te Yàlla moom day jéggale. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne fal xaaliku shaqi jiddan man xaraj min haasi dunya bi zanbin waxaraj. Sëriñ Tuubaa nee na ki alku, ki torox dëgg-dëgg mooy koo xam ne nekk nga ci àdduna bi ba faatu yóbbaale ay bàkkaar, ndax jagam bunt yi bari woon na, te boo defee lu baax ñu fay la 10, mën naa dem ba 700 ni ko Yàlla waxe, te boo defee lu bon benn boobu dong lañ lay fay.
Boo yéenee lu baax ñu fay la, boo yéenee lu bon nag feek defoo ko kenn du la ca defal dara. Kon mbokk yi, yaakaar naa lu baax yomb na, waaye lu bon tim ni ko waykat ba waxe woon rek, nee na lu baax moom dafa am fu mu nekk, waaye lu bon nag moom bare na barab yow dem rek mën ko faa fekk. Kon mbokk yi, ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ñuy bàyyi xel émission bi nga xam ne mooy émission soññeek ziar. Ñoo ngi siyaare suñu mbokk yi nga xam ne ñi ngi Suisse, ñoom tim dañuy ànd ak ñun ci émission bi. Kon mbokk yi nekk Suisse yëpp ñoo ngi leen di ziare, ñu tàmbalee ko ci Serigne Cheikh Syll ak soxnaam soxna Syll ak suñu doom yi nekk foofu ñoom ñëpp, ak Serigne Cheikh Thiam ak njabootam Serigne Pape Samb. Ñoo ngi siyaare Serigne Bamba Sow ak soxnaam ci suñu sëriñ di doom ci Serigne Modou Bousso Dieng, moom tamit ñoo ngi koy ziare bu baree bari. Siyaare daayira bi nekk Genève ñëpp rek, wakaana aqan, bàyyiwun kenn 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 kenn, di rafetlu liggéey bu mag bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey foofu tim ci daayira Serigne Touba bi nekk foofu. Di siyaare mbokk yi nga xam ne tim ñoo nekk Angleterre, tàmbalee ko ci suñu rakk soxna Dior Sill ak waa daayira bi nga xam ne yépp ñoo nekk foofu di liggéeyal Serigne Touba. Te Serigne Touba ku ko liggéeyal rek niñ ko waxee dana la fay ba pare wis ko wis la. Di sant bu baax mbokk yi ak fu ñu mën di nekk ci àdduna bi, bàyyiwuñ kenn, ñoo ngi ñaanal ñëpp daal tawféex ak taysiir saat daaray ni xéewal yuy sotteeku suba ak ngoon tañ bañ a bew. Ñoo ngi siyaare bu baax niñ ko waxe woon ci sëñ Mbay Jeng, ñu ngi koy siyaare ci Colle Val d'Elsa, moom tamit ñoo ngi koy siyaare, ak sëriñ Moustapha Dieng ci Firenze, sëriñ Njaga Mbay ak sëriñ Jili Silla ak sëriñ Cheikh Diop ak sëñ Birane Sey ak sëriñ Mbacke Diaw ak sëriñ Ndiaye ak sëriñ Sam Silla ci Cape Town, moom tamit ñoo ngi leen di siyaare. Di siyaare sëriñ Mor Dieng ak sëñ Njiin Dieng ak sëñ Pape Cissé suñu jarbaat bi nekk foofu, ak suñu baay maam Ablaye Dieng di suñu doomu nijaay, ñoom ñëpp ñu nekk foofu ci Afrique du Sud. Ñoo ngi leen di ziare bu baax ak daayira bu mag bi nga xam ne ñoo yor liggéeyu Serigne Touba booba, rawatina Touba ci kanam. Ñoo ngi leen di ziare bu baax a baax, di ziare Serigne Khadim Cissé ci Atlanta, Serigne Ousseynou Gueye ci Amérique ak sëñ Issa Darame. Ñoo ngi tim Serigne Darame ci Pikine ci Dakar, di teewlu di ko sant bu baax ci émission bi jàll ci ak duggam ak mbokk yi nekk ci daara ji foofu yëpp ci Pikine, ñoo ngi leen di ziare bu baax. Serigne Pape Omar Kebe ak Serigne Ablaye Niang ñoo ngi leen di ziare bu baax, di ziare bu baax sëñ Amadou Niang ak sëñ Mamor Dieng ci Grenade ak mbokk yi nekk foofu yëpp, daayira Serigne Touba bi ci Espagne ak ñi nekk Madrid ak Ourense ak Bilbao ak La Coruña ak Alicante, mbokk yi nekk Espagne tey bàyyi xel émission bi yëpp. Siyaare Serigne Maam Thierno ci Bergamo ak sëñ Fallou Diop, Serigne Abdou Diop ci Zingonia, moom ñu ngi koy ziare lu baree bari, ak soxna Lota Dieng ak boroom këram moom tim sëñ Modou Dieng, ñëpp ñëpp rek ñu ngi leen di ziare. Siyaare sëñ Modou Mbow mi nga xam ne mooy président Ansaarud-Din, confédération Ansaarud-Din, ak Serigne Mamor Seck mi nga xam ne mooy président Ansaarud-Din Italie, ak Serigne Mbacke Sall ci daayira Zingonia, moom tim ñoo ngi koy ziare bu baax. Serigne Mbaye Thiam ci Milan suñu jëwrin, ñoo ngi koy ziare bu baax. Serigne Cheikh Fall ak sëñ Talla Fall, ñoom ñëpp ñu nekk ci Como, ñoo ngi leen di ziare. Ci Legnano Serigne Talla Fall ci ziare bu baax, bàyyiwuñ kenn. Suñu mbokki ngembe yi nekk ci Telgaat ñoo ngi leen di ziare bu baax. Ku mel ne Serigne Dieng Baye Fall, Serigne Moustapha am Serigne Mohamed, ñoo ngi koy ziare. Serigne Maam Góor Sey ak soppay Cheikh Mouhamadul Moustapha yépp ñoo ngi leen di ziare, ku nekk ci turam ak santam. Serigne Abdou Ndiaye ci Lekko ñu ngi koy ziare. Serigne Modou Penda Ndiaye ci Pescara, Serigne Abdou Mbuub moom tim ñoo ngi koy ziare bu baax, borom café gi. Di ziare sëñ Ousmane Konaté ci Milan, Sëriñ Chouaïb Ndoy ak Sëriñ As nekk Italie, siyaare lu bare. Soxna Jóob ci ñoo ngi siyaare Ablaye moom tim nekk France, di siyaare mbokk yëpp ñoo foofu nekk Allemagne. Njaay koy siyaare bu baax ci Allemagne, di siyaare sëñ Mara Sill ak soxnaam, ñoo ñëpp ñoo ngi leen di siyaare ci Allemagne, ak mbokk yi nekk France ak Belgique, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di ziare. Daayira sëñ Tuubaa yi fu ñu mën di nekk rek ci àdduna bi, ñoo ngi leen di ziare bu baax. Sëñ Góora Mbuub moom tamit ñoo ngi koy ziare, ak sëriñ Bàcc Gay ci Bolzano, sëñ Samba Ndooy ci Rimini ak papaam sëñ Balla Ndooy, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di ziare. Sëriñ Cheikh Dieng ci Riccione moom tamit ñoo ngi koy ziare, ak sëñ Oustaz Cheikh Lo ci Rimini moom tamit ñoo ngi koy ziare lu baree bari. Ziare sëñ Alaaji Seck, sëñ Abdou Fata Gay, sëñ Mbacke Gay, sëñ Moustapha Seck, ñoom ñëpp ñu nekk ci Follonica ñu ngi leen di ziare. Sëñ Xaadim Gueye ci Trente moom tamit ñoo ngi koy ziare lu bari. Sëñ Abdoulaye Diouf ci Argentine, sëriñ Jili Gay ci Macerata te jamono yi mu nekk Sénégal, ñoo ngi koy ziare, di ziare njabootam gi nekk fii ci Italie yépp. Sëñ Modou Dioum ak sëriñ Mor Mbay ci Alghero, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di siyaare lu bare bare. Di siyaare bu baax ni ñu ko waxee woon Baye Murid Thiam moom tim ñoo ngi koy siyaare bu baax, di ko ñaanal tawfiix ak taysiir ak daayira sëriñ Baye, waaye di ñaanal tim mbokk yi nga xam ne auditeur lañu woon wala auditrice ci rajo Xassida online te yàlla ñëw ak dogalam, waaye tim rawatina ci mbas mi nga xam ne fi ni moo nekk fi àdduna bi, waaye yàlla mi ko indi rek fi jël rek. Sëriñ Tuubaa mat lu shif hamdan li wa daa'i wa munsili shifaa'i wa dawaa'i man amara al ibada biddu'aa'i li yadfa'u bihi anil balaa'i. Yàlla mi nga xam ne mooy wàcce jàngoro, mooy wàcce wéradi, Sëriñ Tuubaa nee na yàlla moomu tim mooy wàcce saafara, mooy wàcce garab. Sëriñ Tuubaa nee na yàlla moomu nag moo ñaan, moo digal jaam yi ci ñu ñaan ko bu fekkee ne ay balaa am na ak i musiba, ndax balaa bi yeeg musiba yi li ci ëpp rek nit ñi ñoo ko fàggu, ndax noonu la ko alxuraan waxe: zahara al fasaadu fil barri wal bahri bima kasabat aydiya naasi. Kon lépp lu ñëw rek benn yàlla daf ñuy teg ay nattu wala tim ay maqaama yoo xam ni tim dañu faa bëgg a yóbbu. Kon muy loo xam ni tim lu jara bàyyi xel la mbokk yi. Kon ñoo ngi sant bu baax mbokk yi nga xam ne tim ñooy def ay émission ci rajo Xassida online, ku mel ne Sëriñ Mahmadan Mbacke moom sëñ Bas Anta Ñang bu maam Thierno Birahim, ñoo ngi koy ziyaara bu baax di rafetlu taxawaayam. Sëriñ Moustapha Mbaye Cham, Sëriñ Ablaye Diop Daarul Xasanaat, Sëriñ Ibrahima Ndiaye Al Khalil ci taxawaayam yu bari ci liggéey bi, Sëriñ Pape Demba Dia di ñu yee lool, ak sëñ Maxtaar Taal mi muy àndal ci ñuy waxtaanee suñu nekkin ci réew mi, li nga xam ne moom lañu war a def ak li nga xam ne tim moom la ñu war a defal, ñu koy wax bu baax a baax. Di siyaare bu baax sëriñ Sidi Ndiaye Xasida, ñoo ngi koy siyaare di ko ñaanal fi mu nekk yàlla defal ko fa jàmm ak salaam ak ñi ko yéene ci barke xasida yi. Di siyaare bu baax sëriñ Kamal Jaxate, di siyaare bu baax sëriñ Dame Dia ñu ko waxee ci Treviso ci taxawaayam, di wax ne moom buñ ko tuddee rek tudd nañ auditeurs yeeg auditrices yëpp. Sëriñ Modou Tall moom tim ñoo ngi koy ziare, sëriñ Alioune Badara Wade ci Dubaï, ak mbokk yi nga xam ne ñoo nekk Makkatal Mukarrama yëpp, ak Tunisie ak Égypte yëpp ak Maroc, ñoom ñëpp di ay auditeurs yuy bàyyi xel rajo bi, ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax. Di siyaare bu baax soxna yaa, di siyaare bu baax sëñ Ablaye Dieng Fawzeyni mi président daayira Wakana Haqqan ci London ci Angleterre, ak soxna Maam Bousso Gueye mi présidente bi. Siyaare sëriñ Fallou Diop ak sëñ Abdou Akim Mbay, ñoom ñëpp ñu nekk ci Angleterre, ak mbooleem daayira bi nga xam ne ay daayira lañ yu nekk foofu ci London, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di rafetlu seen pas-pas ak seen pasteef boo xam ne itam joxoon nañ ko liggéey Serigne Touba, te Serigne Touba moom ku ko liggéeyal dana la fay.
Ndax moom daana wax ne ñemumoo bor, dama am fay. Kon képp ku liggéeyal Sëriñ Tuubaa xamal ne da nga fayeeku te da nga tonowu bu baax a baax. Ñoo ngi siyaare bu baax Sëriñ Murid Wàdd ak Sëriñ Ngañ Njaay, ñoom ñëpp ñu nekk ci Portugal, ñoo ngi leen di siyaare bu baax. Di siyaare bu baax Sëriñ Moustapha Sill Baye Fall ci Vilongo, ñoo ngi koy siyaare bu baax ak soxnaam soxna Aji Màggat Jaxumpa. Di siyaare sëñ Axma Silla ak suñ jarbaat soxna Mariama Silla. Di siyaare soxna Yaasin Gay ak borom këram ci Credaro. Di siyaare bu baax sëñ Maam Góor Seen ak soxnaam soxna Say Seen ci Bergamo. Ñoo ñëpp ñoo ngi leen di siyaare, ñuy bàyyi xel émission bi, ak sëriñ Kaabu Jeng, sëñ Axmalo, sëñ Seex Sëy, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax. Di siyaare bu baax suñu mbokki Tayba yi nekk tim ci Sardaña, sëñ Modou Sill, Sëriñ Modou Bousso Sill, sëñ Maxtaar Sill, sëñ Modou Kebe Sill, sëriñ Dame Mbathio. Siyaare tim mbokk yi nga xam ne yépp tim dañoo dawlu, ñaan Yàlla mu xaral leen àjjana ya gën a ka met na ñi faatu ci fa ne jëm wala àjjana solo nit ki lu wut mooy. Kon loolu tim muy lu jara bàyyi xel mbokk yi. Kon sant ñëpp daal, gërëm ñëpp ci taxawaay bi. Mbokk yi nga xam te émission yi dañ koy bàyyi xel ci Facebook ak YouTube beeg yëpp, ñoo ngi leen di sant di leen gërëm. Waaye mbokk yi nga xam ne tim ñooy taxawu boobu ba ñëpp duñu mën di dégg, ñii duñu gis, te ñoom jubluwuñ ci dara lu dul liggéeyal Yàlla ak yonent bi rek ak Sëriñ Tuubaa, Yàlla dana leen fay ngën ji fay. Yonent bi daal sallallahu alayhi wasallam ci mbokkoo waxoon na ne bu ngeen ma mënee gaarentel gaar ci seen bopp, ma garantil leen àjjana. Te mooy looy wax lépp bokk mu jot na doon dëgg. Rendez-vous boo ko jox bu ko fausseté, bu la dénkee lam la dénkoon, saa bu ko soxlaa nanga ko joxaate nam la ko dénke woon. Waaye bul fo ci ay njabootam tim. Nee na tim bul def rek loo gis xool ko, sa bët bi nanga ko jëmale suuf sa gis, waaye sa loxo tim lépp loo ciy def na doon lu baax. Te mooy yonent bi moo wax ne sallallahu alayhi wa sallam: adminu li sittan min anfusikum admanu lakumul janna, wasduqu iza ahdastum, wa ufu iza wa'adtum, wa addu iza tumintum, waxfazu furujakum, wa xaddu absaarakum, wa kufu aydiyakum. Kon sallallahu alayhi wa sallam nee na sa mbokkum julit na nga woyefal say kàddu ci moom, ko biral ab nuyoo ci moom, di jokk ak mbokk tim bu guddee tim bu nit ñiy nelaw ngay jóg di julli. Nee na boo ko defee da nga dugg àjjana ci jàmm. Te mooy atibil kalaama wa afsi salaama wa silil arxaama wa salli bil layli wannaasu niyaamun tumma tuxulil jannata bi salaamin. Kon hadis boobu Ibnu Habbaan an Abi Hurayra. Kon mbokkoo mi ngi noonu mbokk yi, muy lu am solo, te mooy jikko yi gën a rafet yépp nga am ko jëmale ko ci sa mbokk, bañ a nekk koo xam ne nii ñaari kanam ngay yore. Tey nga mel ni, bu ëllëgee nga mel ni. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kiy def noonu de bu ëllëgee ñaari kanami sawara lay am bu ëllëgee. Zul wajhayni fi dunya yati yawmal qiyamati wa lahu wajhani Min naarin. Kon loolu tim lu jar a bàyyi xel la, ndax da nga gis ko xam ne ah diw moom kenn mënu koo takk. Tey da ngay xëy mu kontaan ne wala suba nga xëy rek mu jàmb la ba mel ne mu sut laa gisati. Loolu tim ku Yàlla dogaloon nga yor jikko jooju, na nga fexe ba dindi ko, ndax yonent bi nee na boo ko day def de, bu ëllëgee booy dekk ñaari kanam ngay yori sawara, ñaari kanami sawara nga yor wuy bëlbëli, kanam yuy bëlbëli di tàkk. Kon jikko ju baax rek moom lañu war a yor, waaye niñ koy waxe rek, summa kafaru summa amanu moom baaxut. Bu teyee nga mel nii, bu ëllëgee nga mel ne nga xam ne kenn mun laa kii. Loolu tim mbokk yi lu jara bàyyi xel la. Xam ne ab julit dañuy dalal am xelam, noonu la Sëñ Tuubaa wax ne ab julit kenn du ko tiitloo. Ab julit dangay dalal xelam, même fi ne nii nga xam ne jamono ji àdduna bi mbas meeg lépp, li ngay wax jullit mooy léegi lii jeex, léegi xéewal yi am, natt suñ boroom la rek, waaye léegi mu jeex, man de defuma ko dara. Boo yomee sax njaboot sax gu nekk Sénégal te yaa ngi bitim réew, boo mënee def sax léeg-léeg, sama mbokku sëriñ mu baax a baax nee na ma léeg-léeg day jekk ba yàgg mu dem solo ba jekk, wut ak kolam ak yépp, dem ba génn ba xaw a sori fu xaw a rafet sax mu foto fa yóbbante ay waa këram, ne leen ah yéen maa leen dàqale koor, surtout bëccëg geeg yooyu. Dalal xelum waa kër, loolu dafa am solo lool, waaye di leen tiitloo du jariñ dara. Woo fii kay moom, fi ni kay moom, baye boo ngeen ñaan rek de, fii kay moom nga xam ne ñoom sax dañuy am ay jafe-jafe, parce que Sénégal ña ngi fay jafe-jafe jamono ba pare nga cay dolliwaat ay jafe-jafe yoo xam ne nitim mbokk lu jara bàyyi xel la. Kon daal yërmande nee na mooy da ngay yërëm ñëpp, waaye da ngay dalal xelum nit ñi, ak tàmbalee ko ci sa njaboot nag jëm feneen. Kon mbokk yi, dafa mel ne waxtu wi ñu joxoon jeex na. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci safoo gi nga xamee ne safoo nañ ko émission bi di soññeek ziar. Waaye sant bu baax Serigne Modou Mbaye Thiam ci xarala gi ak mbokk yi nga xam ne yépp ñu ngi doon bàyyi xel émission bi di soññeek ziar. Kon di leen jox rendez-vous àllarba incha allahu taala, di ñaan Yàlla mu defal ñu dégg ak topp ak jariñu, xéewal yokk, ñu dem ba nga xam ne lépp dañ koy nettali te bañ a saalit, bokk ñi nga xam ne rek dañuy sant la Sëriñ Tuubaa waxoon ne yaa rabbi in aataytani fa shukru wa in manata fa rida wa sabru. Yow Yàlla boo ma joxee ma sant, boo ma xañee ti man nangu ne yaa dogal lii, waaye ti ma muñ. Sëriñ Tuubaa nee na bu la Yàlla nattoo ba munoo am yoolu cant, fexeel ba am yoolu muñ. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon seen émission soññeek ziar ñu doon waxtaane ci mbokk, waaye jeexul, nañ leen jox rendez-vous rek yeneen jamono incha allahu taala, waaye àllarba bi ñëw tamit ñu ngi leen jox rendez-vous émission soññeek ziar. Jërë ngeen jëf.
إني أقول إذا ما أزمة الأزمة وزادت الناس كرب حسبي الله. إني أقول إذا ما أزمة الأزمة وزادت الناس